Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Dama naan coow li coow li jëmm ji ñu jàkkaar lool la. Kuy sa maam, ah, ñu ni Serigne Sidi Mokhtar. Kuy sa maam, ñu ni Serigne Touba. Kuy sa maam, ñu ni Serigne Sidi Mouhamadou Lamine Bara. Nga nekk nag Serigne Saliou Mbacké, ñëpp xam la ci réew mi, ci def lu baax, ci xam-xam, ci tabe, ci ubbi nit. Bu ngeen gisee jëmm ji, yaakaar naa war a xam ni coono daje na ci moom, jóge na ci bisu xasida yi, waaye nag gis nañ lim ci def, jóge na ci coono. Ndax bu ngeen gisee bëtam yi ni mu mel, bu waxee nga dégg kàddu gi. Ma ne ko lu tax ngay faral di soj lu bari? Mu ni ma sunguf yi may liggéey di ci ubbi nit ñi, sunguf yi may liggéey di ci faj mboolem aajo yi, man Serigne Saliou Mbacké maa koy defaral sama bopp. Am na sunguf yoo xam ne faw mu pare bët dog cee tegu, am na sunguf yu pare yoo xam ne faw mu pare làmmiñ mën koo tudd. Te loolu lépp kenn doyuma ci ku dul sama jëmm ji, ndax jàmmi réew mi moo ko tax a jóg. Waaye bu sañoon ku ne yor lu ne gàññ ba kenn dootul yalwaani fenn. Loolu la doon ci ay maamam muy yërmande, waaye loolu la doon ci ay maamam muy xam-xam bu baree baree bari. Sëriñ bi tey dañ ko seet si waat, ñëwaat suñu kër, ndax suñu kër këram la, këram suñu kër la. Moom moo ñu dalal, def ñu li ñu doon tey. Tey nag dañuy waxtaan ak moom ci xam-xam, ndax gis naa fi sunguf yoo xamante ni faw mu wax ci, gis naa fi xeetu ubbeeku yoo xamante ni, gis naa fi xeetu nopp yoo xamante ni tey dama ne sëriñ bi tey faw nga génne ko ñu wax ci. Waaye nag garab yi nga xamante ni mooy def nit milliardaire pare na. Haa, tey nag dinañ waxtaan tamit ci actualité. Ma ni sëñ bi Ousmane Sonko dafa woote concert casserole, mu ni ma inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ma ni ko doo ma wax fii dara, damay bàyyi ba taal caméra yi nga doog a wax ak mbokki internet yi. Lu waral nga ni Ousmane Sonko warul woon a woote concert casserole bi? Tey nag Ousmane Sonko nga ni am na ci lu mu toog ndax borom bopp la. Dinañ ci waxtaan ak moom. Sëriñ bi nee na ma élection 2024 yi nañu xaar Macky Sall, ñii nee nañ Amadou Ba lay samp, ñii nee nañ Boun Abdallah Dionne lay samp. Sëriñ bi ne ma nañu teey, nañu teey, nañu teey, ndax Macky Sall mii mu gis ne ma ah baax na, nañu dem ba ci kanam. Gaal gaa ngi jël boobu ba léegi. Sëriñ bi dinañ ci waxtaan ak moom, dinañ waxtaan ak moom ci actualité bu ne, Juan Branco, Adji Sarr, lépp dinañ ci waxtaan ak moom. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Saliou Mbacké Balla Aïssa mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Mbacké Balla, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla mi nga xam ne mooy kilifa ak ñëpp, moo taw féexal ñëpp, di sant waa réew mi, di sant waa bitim réew, di leen sant yéen ñii fi teew tey, di ñaanal ñi nga xam ne caabi di leen féete ginnaaw, suñu borom génn leen bañ jël seen ak njaboot. Di sant di ñaanal tamit ñi nga xam dañoo tëdd si loolu hôpital yi, suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu seen njaboot. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, bismillah alamin.
Jërëjëf Mbacké Balla. Saxaar bu jubee gaar dafay korne. Ku jàkkaarloog sa jëmm ji xam ni dara du la ump. Loo bëgg xam ci nit xam ko, lu la nit wax ci moom nga xam ko, lu la nit waxul ci moom. Nit dina ni sarax ci sa saal bi, toog ci suuf nga séen ko fële, xam ci biir mel ni dañ laa tegal seetu. Waxuma la ak nag ku la woo téléphone bëgg a xam ci moom ay soxlaam. Sëñ bi, wàllu seet gi ngay def, seetatoo da ngay gis.
Waaw Lamine, seetatuñ, dañuy gis, ndax seet dafa nekk loo xam ne kenn du ko tënd te kenn du ko tatane tamit. Dafa nekk loo xam ne sénégalais yëpp xame nañu ko léegi. Ñun suñu borom dañoo dogal ne bu ñu nit joxee turu waajuram yi ñu koy laaj mu jox ñu ko.
Waaw.
Danañ ko wax a wax ba mu yaakaar ne sax dañoo waxtaan ak ku ko xam.
Laa ilaaha illallaah.
Niñ koy jëfla, ni ñuy jëflanteeg moom ci seet ak lañ koy wax. Ak la nëbb la nga xam ne la nëbb ci biir a biir, dañ ko koy faral di wax ba mu leer ci moom.
Waaw.
Ndax Lamine, gis nga seet dafa nekk loo xam ne kenn du ko tatane.
Déedéet.
Te ñu baree baree bari dañuy tatane rek di wax.
Maara day taal.
Dañ lay wax naan la nangam nangam nangam, te nit ki boo jàkkaarloo bu la joxee turu waajuram ak turu yaay, turu baayam ak turu yaayam rek, waratoo koo laajat dara.
Waaw kay.
Dafa war a noppi rek. Yow lépp loo xam ne mi ngi koy bëgg, muy lu demee ne seet wala yooyu, yaa ko war a wax ne ko lii ak lii ak lii, yoon wii ak yoon wi bu ñu fa jaaree, yoon wi bu ñu fa jaaree, suñu borom dina defal tawfeex. Ndax ñun lépp lu ñuy wax rek dañ siy jiital suñu borom subhaanahu wa taala.
Ndeysaan.
Ndax mënuñu, xamuñu.
Wallahi.
Ndax li ñu am ak li ñu doon ak lépp suñu borom moo ñu ko may.
Waaw.
Kon si kàttanu Yàlla, seet moom Yàlla xam na ne mën naa ne su ma du ma ne maa ko dàq Sénégal.
Waaw.
Waaye ñi ma ko fi dàq dañ koy wàññi.
Macha Allah.
Wallaahi, seet moom ñi ma ko fi dàq dañ koy wàññi.
Waaw kay.
Waaw, seet moom ñi ma ko fi dàq dañ koy wàññi, dañ koy wàññi.
Waaye sëñ bi, Buñ jógee ci seet dañuy ñëw ci sa mënin, ci sa domaine nga xamante ni nit jóge na bitim réew ñëw jël si ko, nit nekk na ci biir réew mi bëgg ko mënu koo am, nit jóge na fu ne daj ci lu ne ngir am ko, muy ndomba gi nga xamante ni mooy toj réew mi.
Waaw, ndomba Dama ko fàtte indaale.
Ndomba ak tawféex gi.
Waaye ndomba gi dafa nekk ndomba goo xam ne day dox si tul. Yaakaar naa am na militaire, am na ñu nekk sa mbokk Cees waa yooyu.
Waaw.
Am na ñu ma si woowoon. Bañ jot koo jëf, bañ jëflante ak ñoom. Waaye yaakaar dañ ma wax, dañ ma jot a wax sëñ bi dañ laa war a woo, ministre bi da laa war a woo. Sëñ bi président da laa war a woo. Ndax lii ngay def nii ñun nga koy defal. Ndax man lu may def lu nekk dama koy jox ba kooku isee ko ba mu wér.
Waaw.
Ñu doog a jëflante ma ak yow. Lu ma jox nit ki rek na mu dem. Ndomba gi nag dafa nekk ndomba koo xam ne képp koo xam ne ñi ngi lay néewal doole fa ngay liggéeyee.
Waaw.
Wala nga bëgg ubbeeku.
Waaw.
Wala nga bëgg kaaraange. Wala nga bëgg yu demee ni ki noona, seen ndomba gi la si loolu dox. Ndomba gi day dox si tul fital ak tulu paaka. Te képp koo xam ne suñu borom dogal na ne jëflante nga ak moom, jëflante nga ak ñun si ndomba gi.
Waaw.
Xam nga ne ndomba gi moom amul lum yem, amul lum yemoon la.
Déedéet.
Ndax juróom-ñaari gaw la. Bu jàmm boo nekkee si jàmm ñeent yi ngay gaw, boo nekkee si tafaanu juróom-ñaari yëpp. Ndax ndomba gi nekk na loo xam ne boo ko takkoon bu àdduna bépp maase woon pour bëgg laa sànk.
Waaw.
Kenn mënu si yow dara.
Déedéet.
Bu jógewul si Yàlla subhaanahu wa taala. Ndomba gi boo ko takkoon bu ñëpp maase bëgg laa tëj kaso te Yàlla àndu si, kenn mënut a fexe ba nga dugg kaso. Ndax ndomba gi kaaraange la, te ndomba gi boo ko takkee bu fekk mu ngi sa ndigg, sa tànk dugg kaso.
Laa ilaaha illallah.
Même boo amoon tey rek doom sax bu nekk kaso nga takk ndomba gi, mën na faa nekk ba jóge fa sama xel du nekk si seeti ko.
Si ti ti.
Yàlla xam na ko. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn du ko wax si ndomba gi. Am na tulu paak, am na tulu fital.
Macha Allah.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daal mu ngi si biir ndomba gi.
Mais tamit am na loo xamante ni aada la fi, am na loo xamante ni sama neen la. Mbàkke Balla, maa ngi jéggalu, xam naa ni coono mi ngi feeñ, xam naa ni itam wax dëgg Yàlla jafe-jafe gi nga amoon ngir liggéeyal askan wi mi ngi feeñ, waaye damay am loo xamante ni faaw ñu waxtaan ci, muy sunguf yi ngay liggéey. Alquran ya, alquran dem nga ba peeg ko, waaye yaa ngi liggéey ci sunguf loo xamante ni lu doy waar la, sëñ bi.
Waaw Lamine.
Waaw.
Sunguf dafa nekk loo xam ne jamono ji fi ñu toll dafa am nit ñoo xam ne ñu si baree bari.
Waaw.
Duñ set.
Waaw waaw.
Maanaam duñ set, dañuy faral di taxoo sobe. Léegi nag alxuraan dafa nekk loo xam ne dafa fiir.
Waaw kay.
Bu nit ki dee taxee sobe lu bari, bu dee boo jëfandikoo alxuraan du ko jariñ, mën na ko bañ a jariñ dara.
Dëgg la.
Wala même bu ko dee jariñ, lor ga mooy ëpp loola. Moo tax ñun dañuy jéem a xool ni bu ñu nit ki woowee.
Waaw.
Dañuy xool nit ki yenn façon nit la. Bu dee am na aas yoo xam ne bu ko amee ñu xool nit ki xam ne kii kat wax dëgg Yàlla kii na, day am luñ ko, day am bagage yu ñu koy fajee. Bu dee tamit naka su noonu la, day am yenn bagage yu ñu koy fajee.
Waaw.
Ndax duñu xool nit ki ne ko da nga am sobe nangam nangam.
Waaw.
Waaye bu ñu nit ki wooyee rek danañ xam ne ñu koy fajee ba nga xam ne lam bëgg suñu borom dina ko saafara si loola.
Mais sëñ bi, sunguf garab yi ngay composé dem ci àll bi, mu jaral la nga yendu ci àll bi ci naaj bi te am taalibe yu lu ko utal, nga toog kaasal ko sa bopp ngir ubbeeku nit ki.
Waaw, xam nga sunguf dafa nekk loo xam ne nekkul loo xam ne da ngay dem dagg garab dëbb ba mokk nga jox nit ñi. Sunguf, garab bépp garab gooy dagg.
Waaw.
Day am sunguf su nekk loo koy jëndee, garab gi loo koy jëndee. Am na yoo xam ne xar, am na yoo xam ne yeneen yu demee noonu, am na yoo xam ne suukar, am na yoo xam ne leneen meewum xar, am na yoo xam ne meewum giléem, am na yoo xam ne meewum nag, yeneen ak yeneen ak yeneen. Garab gu si nekk dafa am loo koy jëndee. Suñu borom lépp lu mu sàkk rek.
Waaw.
Faj ga ma ngi si garab.
Heure ba nga koy wut.
Waaw, te heure ba nga koy wut ak waxtu ba nga koy wut ak boo ko dee wut li ngay sol, ak boo ko dee wut ni ngay mel, ak boo ko dee wut ni ngay jubloo, ak boo ko dee wut loo koy daggee, loolu lépp dafa am si garab. Waaw, day baax nag nit ñi wut sunguf xam ko, waaye du caagee dañuy dem jël garab rek dëbb ko.
Déedéet.
Ndax suñu borom askan wu nekk garab ga lay faj ak la lay def si yow saafara, suñu borom da saxal na ko foofa. Ñun nag ñoo xamagul suñu xalaat ak suñu xel ñu si bari moo àggul di mën a jariñoo loola. Moo tax loola lépp ñu si am jafe-jafe. Waaye garab yi ak garab yi nga gis si àll bi nii, lu mu mënta faj ci àdduna amul, lu mu mënta saafara amul.
Ndeysaan.
Waaw, ñi ngi sant suñu borom nag ba mu ñu si joxee xam-xam boo xam ne xam-xam bu wér a wér la.
Macha Allah.
Sunguf si ñu yor tey, buñ la defee bayra, nga ne sunguf si rek, nga ne sunguf si bayra rek la man.
Waaw.
Buñ la si defalee noob, nga ne sunguf si noob rek la man. Buñ la si defee ubbeeku, nga ne sunguf si ubbeeku rek la man. Ndax lenn lu nekk bañ koy jël dafa am lu ñu koy booleel. Am na yoo xam ne boo ko dee dagg or nga koy, suuf or nga koy booleel. Am na yoo xam ne bu dee sunguf bayra ubbeeku yooyu soo koy dagg sunguf or nga koy booleel. Bu dee sunguf soo xam ne sunguf mulaay moslaay la, boo ko dee ak sunguf su bayram njaay yooyu boo ko dee dagg dafa am loo koy booleel ak yeneen ak yeneen. Bu dee sunguf soo xam ne kaaraange la, soo koy dagg dafa am sagar boo koy takkal ci garab gi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Doon day baax buñ toogee si béréb yu mel nii ñu leeral ko ba nit ñi xam ne sunguf yi nekkul loo xam ne garab yi ñu dëbb joxe nit ñi la.
Moo tax daj nga ci coono mi ngi feeñ ba léegi, ndax du ko wax jëmm joo xamante ne du dàqali kook soj, bu sojee ba soj bi wér rek leneen ñëwaat. Sëñ bi, fas gi.
Waaw, fas gi moom yaakaar naa ñëpp xamee nañ ñu ko.
Waaw waaw.
Waaw, fas gi mi ngi nii.
Waaw.
Fas gi fasu kattan la.
Waaw.
Doomu aadama da nga koy takk sa ndigg. Soo ko takkee sa ndigg, bu dee da nga am jafe-jafe sëy, maanaam boo dee sëy da ngay gaaw a àgg.
Waaw.
Wala nga sa awra lax.
Waaw.
Wala saw awra nooy.
Waaw.
Wala yu demee ni ki noona.
Waaw.
Wala nga am jafe-jafe lekk mu rees. Wala nga am feebaru biir. Wala nga am feebaru ndigg. Ak yeneen ak yeneen. Fas gi li muy faj néew kàttan moo si gën a tuuti.
Laa ilaaha illallaah.
Lamine, fas gi Yàlla xam na ne boo demoon ba amatoo yaakaar sa bopp. Boo takkee fas suñu borom suturaal la si loola.
Waaw.
Billaahi wallaahi, awma sax lu may sikki sàkk.
Ceet déedéet.
Te yaakaar naa ba ma ko tàmbalee joxe ba léegi fas gi moom du ma si bëgg a wax sax, te teewul li ma ko laaj si nit ñi dafa bari. Li may wax, li may faral di wax nag mooy ñi nga xam ne dañuy woo seeni yóbbante di xaw a tardé si ñun. Ñun dañoo nekk ni ñoo xam ne ñun ñooy liggéeyal suñu bopp. Te képp ku ñu woo début ba fin ñun ngay jot.
Lépp.
Amuñu ku ñu téye téléphone, amuñu kenn. Kon dañuy ñaan nit ñi képp koo xam ne jëflante nga ak ñun si mbir yu mel nii nga xaw a dal, ànd ak dal, ànd ak dal, te xam ne yàgg yàgg, te xam ne muy yeex muy gaaw, incha allah rabbi di nga jot sa alal. Waaye nag dafa nekk loo xam ne kenn nit laa, te kenn nit mënoo saaf, kenn mënoo, bu junni nit ñëwee soxla ndoo la mënoo defandoo lépp.
Waaw.
Il faut que nga kenn ku ne xam morom ja, ñuy def ndànk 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 rek.
Ndeysaan.
Loolu daal dama koy leeral. Waaye fas gi moom am na beneen tamit boo xam ne sunguf la.
Waaw.
Sunguf si bu ñu la joxee fas gi ba noppi dañ koy boole, waaw, dañ koy boole sunguf si.
Ci wàllum ngóora. Waaw.
Sunguf si sungufu kàttan la moom tamit, moo fas gi ñooy ànd lu si ëpp. Waaye boo suñu borom dogalee ba nga jël sunguf si, lépp loo xam ne lu nekk si biir la mooy tee sa kàttan baax, boo jëlee sunguf si incha allah rabbi suñu borom dina la si dimbali.
Dafa
Ndax dafa am ñoo xam ne seen awra day dugg, am na ñoo xam ne seen awra day lax, am na ñoo xam ne seen awra day nooy, am na ñoo xam ne bu ñu jot ak seen soxla dañuy gaaw a àgg, am na ñoo xam ne seen awra day mel luy delloo.
waaw.
Yooyu nag buñ la laajee yañ lay laaj, bu dee dañ lay dafa jar ñu jox la fas gi kese, dañ lay jox fas gi kese. Bu dee dafa jar ñu boole fas gi ak sunguf si, dañuy boole fas gi ak sunguf si jox la. Waaw, loolu lañ amoon lu ñuy wax si kii bi.
Am na loo xamante ni ci kër gi la fekk baax, waaye ba nga ñëwee da ngaa yëkkati flambeau bi téye ko ca kaw, muy garab goo xamante ni moom mooy faj feebaru ay hémorroïdes. Sonal na nit ñi, feebaru ndoxum siti sonal na nit ñi, waaye hémorroïde bi nag moo ma ci gën a yitteel ndax efficacité bi nga xamante ni sa bos am na ko.
Waaw, mi ngi nii moom
Moom de heure bu ñëwee fekk ko fi ñu koy duy rek.
waaw, moom dafa jeex sax, waaye xam naa ne jeex na sax moom. Xam naa ne fii ak si semaine bi dina mën a sottiwaat.
Ndeysaan.
Mi ngi nii moom mi ngi nii daanaka li si xam naa ne bëreetul sax, waaye xam naa ne incha allah bi su mi ngi nii moom si hémorroïde la ak ndoxum siti lay faj.
Ndeysaan.
Képp koo xam ne suñu borom dafa dogal ne nga am jafe-jafe hémorroïde, moo xam bu nekk si biti, moo xam bu nekk si biir, incha allah rabbi bu suñu borom dogalee nga jël ko, dina ko saafara.
Nga am tawfeex.
Bu dee da ngaa am tamit jafe-jafe ndoxum siti, incha allah rabbi dañ la koy waxee, boo ko defee noonu suñu borom dina dogal mu saafarawu. Ndax garab gi dafa nekk garab goo xam ne fu sori lañ ko jëlee, te maanaam sàkk guñ sàkk pour am garab gi dafa nekk loo xam nekkul yëfi xale. Te ñun la may faral di wax, nekkatuñ xale kenn. Ñun fa mag ñi tolloon daan def dañ faa toll.
Déedéet.
Moo tax daanaka am na loo xam ne la mag ñi daan def lañ koy def. Garab gii du garabu xale, garabu mag la. Te képp koo xam ne suñu borom dogal na ne jot nga si, boo ko jëfandikoo benn yoon di nga xam ne garab gi boo ko du garabu kese.
Waaw kay. Waaw. Déedéet.
Yi amul kenn ku ma ko mos a jox mu woo ma ne ma sëñ Saliou garab gi nangam, ku ma ko jox li ma wax sëñ Saliou garab gi baax na, baax na, garab gi baax na. Te bu dee da ngaa am hémorroïde nag, bu dee hémorroïde boo xam dafa nekk si biir, soo ko kiiwee da koy mel lu koy wunniwaat ba hémorroïde bi kiiwaat moom mu doog ko rey. 3 fan ba 9 fan nga tàggoog hémorroïde.
Ah.
Bu dee ndoxum si tamit nekki noona. Kon garab gi nekk na loo xam ne man bokk xam naa ko te du ma ko caaxaanee, te du ma ko jox n'importe quelle personne.
Macha Allah.
Te képp koo xam ne suñu borom dogal na ne soxla nga ko si ñun, duñu weesoo ak yow ñett takk. Ndax dafa am ñoo wax ñu baree bari dañ ko jëndee si ñun, ñoo di dem di ko weccee quoi lu seer a seer, te loola dañ koy bañ.
Maara day taal.
Te tamit am na loolu moo tax sax garab yi di xaw a manqué lu bari bari. Loolu nag suñu borom dafa dogal dañ koy yéex a xam, moo tax.
Waaw.
Waaye nag ñi dañ koy wax daal, képp koo xam ne suñu borom dogal nga ne njëgu traitement rek lañ lay jox, waaw, bu la fajee nga ñu xam ne faj na la. Ndax ñett ñaar sax boo ko jëlee da ngay am tawfeex, waxuma la ak ñett.
Waaw.
Kon daal loolu daal lañ amoon si lu ñu doon wax ci kii bi.
Macha Allah. Mbàkke Balla, waxtaan bi du neex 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 ba ñu fàttee dugg ci actualité. Actualité nag sëñ bi fi ñu koy njëkkee. Ah, géej gi yënguwaat na, gone yaa ngi koy sóobu, ñii ngi ci ñàkk seen bakkan, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñii ñi ngi ci yegg fu ñu bëggul woon a yegg, ñii daal ñi ngi ciy am ay jafe-jafe, ñii ñi ngi sax téere ji Maroc te ko doon dem Espagne sëñ bi.
Waaw Lamine, ab dëkk bu weesu bu tolloo fii, xam nga bala nga maam foofu da nga may ma wax benn, ma am lu ma fàttali sama gars yi xam ne maa ngi ñu ngi jëflante.
Géej gaa ngi jël de. Waaw.
Jamono ji jàll damaa amoon fu ma génnoon dem.
Ok.
Vidéo bi sax xam naa naa la ko envoyé ko xool ko après.
Waaw.
Nekk na loo xam ne xam nga kuñ sàcc nga am vidéo moom, yaakaar naa boo bëggoon a jàpp nit te jàpp ko.
Waaw.
Waaye dañ koy wane rek pour ñi nga xam ne dañuy jëflante ak ñun ñu xam ko, ñu xam ne xam nañ ko, waaye dañ ko bàyyi ngir jëm Yàlla. Daa la jox vidéo bu la neexee nga wan leen ko ñu gis ko.
Waaw.
Damaa génnoon fan yi dem si benn station bi ma demee, xam naa ne fàtte sama téléphone nag ak sama carte gab ak sa carte d'identité yu demee ni ki noonu. Waaye ñi sant Samb ñëw rek, xam naa ne barkeeloo ko. Biñ ko defee rek boobaa toog naa 2 fan yoo xam ne, 3 fan yoo xam ne ñu baree bari ñi ngi may woo, waaye suñu borom dogal na ne mënuñu maa jot.
Waaw.
La waral mënuñu maa jot nag, càcc gañ càccoon téléphone ba moo tax mënuñu maa jot.
Ndeysaan.
Waaw, ñi ngi baalu ak ñëpp si côté booba.
Waaw kay.
Te ndax jamono dafa tëradi. Ñu baree bari bu dee dañ laa jox seen alal, buñ toogee 2 fan ba 3 fan dégguñu la, dañuy yaakaar ne da ngaa jubali loola.
Waaw.
Fekk ne téléphone bi moo amoon jafe-jafe.
Waaw kay.
Ñuy ñaan képp koo xam ne rek suñu borom dogal na ne kii bëgg nga ñoo déggaat, bu dee numéro Orange bi moom suñu borom dogal na ne jëlaat nañ ko.
Waaw.
Waaye bu dee numéro Tigo bi lañ ko kayit yi ñu ko jëlee woon, yi ñu jëndee woon ci numéro boobu.
Waaw.
Suñu borom dafa dogal ne amatuñ ko.
Waaw.
Moo tax xam naa ne boo noppee naa la jox beneen numéro Tigo.
Waaw.
Nga dugal ko pour képp koo xam ne soxla ñu si, mu woo ñu si numéro booba. Boobu nag xam naa ne amul WhatsApp.
Waaw.
Waaw, yooyu daal laa amoon si lu may wax. Bu dee mbirum actualité muy Wàllum géej gi.
gone yi yéeg ci géej gi.
Lamine, buñ am njiit.
Waaw.
Buñ demee ba nga xam ne askanam.
Waaw.
Maanaam am baa dee lañ yemale. Njiit loolu war naa xoolaat boppam.
Dëgg la.
Lamine, dëkk bi dafa metti.
Dëgg la.
Tabaski ren gii.
Waaw.
Yaakaar naa kër goo dugg di nga fa gis deru bay.
Ndeysaan.
Te nga xam ne kon dëkk bi moo metti.
Waaw.
Te nit ñi amatuñ luñ lekk, amatuñ luñ naan. Te dund gi dafa seer.
Lool.
Te boo yoroon 10 000 francs tey boo ko weccee ko, yaakaar naa balaa ngoon a jot da ngay xool, da nga naan man lu ma dese, fan la sama xaalis dugg. Ndax lépp loo laal, bu njëkk da nga naan yóbbu 2 dërëm ñu wecc la dërëm.
Waaw.
Léegi amul bitig boo yóbbu 2 dërëm ñu wecc la.
Déedéet.
Amul bitig boo yóbbu 5 dërëm.
2 dërëm sax doo am tàngal.
Waaw, amul bitig boo yóbbu 5 dërëm ñu wecc la. 5 dërëm amul looy yóbbu bitig ñu wecc la. Tey boo ne jaay ma ñaar tàng, boo ne jaay man fraise, ñett tàngal man fraise 2 dërëm, 5 dërëm lañ la ko jaayee.
Waaw.
Te bu njëkk ñaar tàngal, ñetti ma tàngal man 2 dërëm lañ ko jaayee. Kon nga xam ne jamono ji moom metti. Jamono nag bu tollee fii, aw askan tollu fii, coonoy askan yi tollu fii, mu jaral leen lekk, xëy lekk jaral leen ñu faatu ji. La war njiit ga mooy mu xoolaat askan wi, yërëm askan woowu. Lépp loo xam ne suñ borom war naa dogal na ne bu ko defee, mu oyof si askan wa, mu def ko. Te moom xam na li nga xam ne bu ko defee mu oyof si askanu Sénégal. Te bis bu ko defoon tey mu oyof si askanu Sénégal. Maanaam li ñuy la koy oyof loo nag mooy dañuy jëlee 50 oto ak juróom.
Waaw.
Jox ko benn nit. Jël lu mat 50 garde corps jox ko benn nit.
Waaw.
Jël ay milliards jox ko kenn nit. Ne ko loo neex defal, loo neex def si. Loolu yaakaar naa buñ jëloon lu 10 nit war a liggéey si ñoom, ñu jox ko kenn nit. La nga xam ne askan wi moom la war a dundee, ñu wàcce ko si askan wi, subventionné yenn lekk yi ak yenn dund gi. Yaakaar naa askan wi xale yu baree bari duñ dee. Lii dem nag du responsable papa, du responsable yaay, du responsable kenn si ñun. Si responsable suñ kilifa yi réew ñi ñu dénk suñu réew mi la. Ndax lépp loo xam ne xale yi def nañ ko ak bépp ñàkk liggéey boo xam ne xale yi def nañ ko, ñoom la. Ndax ñoom seen jëmmi bopp ñoo jël liggéey bi xale yi waroon liggéey jox koy tubaab. Ñoom ñoo jël liggéey bi xale yi waroon liggéey jox koy naar. Ñoom ñoo jël xale yi liggéey bi xale yi waroon liggéey jox koy indien. Ndax Lamine, boo demee biir Thiès tey, da ngay fekk indien yi ak naar yi def fa ay hectares hectares yi poulailler ginaar. Suñ bàjjen yi ak suñu yaay yi, ginaar yi ñu daan yar di ko suturloo, di si faj seeni soxla. Tey boo demee àll Thiès bi, ay indien ak i marocain ngay gis ñu koy def. Te loola pourtant état bi mu leen ko yombal. Tey saako aliment bi nga xam ne daraan jar 12 000 francs, tey Lamine boo amul 21 000 doo ko am.
Allahu akbar.
Te suñu yaay yi moo tax suñu yaay yi loolu lañu daan jël di si faj seeni soxla, di faj seeni soxlay doom.
Waaw.
Loolu lépp nag ñoom bu ñu leen ko xañee.
Waaw.
Leen rek lañ mën a def mooy seen benn, amul benn doom bu ñaan Yàlla toog sa kër.
Waaw.
Gis sa yaay di sonn, gis sa yaay tumuraanke, nga toog di ko xool. Bu doon da ngay jaay sa bakkan ngir dindi sa yaay situation boobu, allah kulli xaal di nga ko def. Lamine, lii rek moo tax xale yu dem si géej gi. Waaye du dara.
Mais
du dañuy xaru, du dañoo bëgg lu bon.
Déedéet.
Dañuy kii. Lii moo tax xale yi dem. Te bis bu ñu ko dindi woon tey, xale yi toog si réew mi.
Mais sëñ bi, nguur gi ngay wax noonu, ñoom ñi ngi tal sax waxi troisième mandat, ñii ñi ngi tal waxi élection 2024. Ñu ngi ciy xuloo seen biir, ñi naan Amadou Ba lañ war a fal, lañ war a samp, ñi naan Macky Sall dafa war a sant Boun Abdallah Dionne. Ba sax coow APR bi mi ngi ni, mi ngi mel ni tulleeg màlli, sëñ bi.
Lamine, gis nga.
Mu mel ni nguur rek leen yitteel.
Lamine, gis nga ñoom dañoo nekk nit ñoo xam ne ñoom ñu si bëri fii ba 2024 doo leen dégg ñu wax.
Waa nguur gi.
Nguur gi. Ñi daan xuloo Macky Sall ñëpp, kenn ku ne yaa ngi jéem a Sénégal, yaa ngi jéem a fexe Sénégal yi fàtte la. Kenn ku ne yaa ngi wëri sëriñ ngir ne na ma Sénégal yi fàtte, naa mucc. Kenn ku ne yaa ngi rawale sa alal. Kenn ku ne yaa ngi rawale sa alal.
Waaw.
Kenn ku ne yaa ngi rawale sa alal. Kenn ku ne yaa ngi naan man dinaa, Yàlla naa mucc ci lii.
Waaw.
Lamine nag loolu lépp li ko gën mooy ak njub.
Wallahi.
Li ñuy def nii ay tappale la.
Réew mi la ma waxoon bu njëkk laay waxat.
Waaw.
Génn na seen loxo te du duggaat seen loxo.
Ñoom nguur gi.
Nguur gi génn seen loxo te duggaat seen loxo. Li ma leen wax nag mooy képp ku si am mbokk na fexe rafetal génn si buntu bu rafet bi. Lu ko mooy bis bu fi bi Sénégal yi dana ko jéppi, te bis Macky Sall ngeen jógee dana rëq ndigam. Macky Sall moom xam na la koy xaar.
Ah.
Ndax moom am na yoo xam ne la tax Macky Sall jékki-jékki génn.
Waaw.
Def déclaration.
Waaw.
Loolu du loo xam ne lu ñuy wax si kaw la. Waaye fañ ko naj.
Waaw.
Ba mu def loola.
Waaw.
Xam nañ ko.
La ilaha illallah.
Te bis bu ñu tollee ci wax rek danañ ko wax.
Mbàkke Balla, li nga xam ci réew mi dafa bëri, ndax kilifa gune bokk ak mbaak moom jotaay. Macky Sall yàgg nga ko xelel mu raxasu ngeen toog, ndax Macky Sall ba mu daan ñëw seen kër ca bëccëg gañ ca ña ko daan lalal ngir mu yegg ci suuf ca nga bokk.
Lamine ya Lamine, alxuraan la lay watal. Macky Sall boo ko joxee loxo.
Waaw.
Ne ko ndax xam nga sëñ Saliou sa bu sàngam.
Waaw.
Billaahi wallaahi mu ne la waaw xam naa ko. Barke Seexul Xaddim, bu dee li ma wax ni dëgg fi ma toog Yàlla moo fi jóg.
Laa ilaaha ak ña koo xam.
Maanaam peut-être nag fa yu si bëree bëri, maanaam li gars yi def yëpp mën naa ko.
Waaw.
Tey su ma bëggoon tey jege ko moom doyu ma 3 fan, xam naa yoon may jaar, xam naa fa may jaar.
Waaw.
Waaye Lamine, dafa am loo xam ne alalu nguur bépp sëriñ bu koy dundee doo ñaan Yàlla, doo ñaan Yàlla lu nangu.
Ndeysaan.
Sa gimi sa làmmiñ du am barke.
Oh.
Loolu moom yaakaar naa kilifa yi, kilifa lu lay gàtt gàtt xam As gor nekk kilifa diine la war mooy nga ñefe ji liggéey, la nga am nga amal ko sa bopp, la nga am nga amal ko sa bopp, di bay du ngoo bay, nu ngoo sonn, nu ngoo jàngale, nu ngoo nekk si daara yi.
Xam na ko ci kilifa. Waaw kay.
Lii mooy liggéeyu kilifa diine.
Waaye kilifa gi am na loo xamante ni faaw ñu wax ci casserole yi Ousmane Sonko yi. Ñi nee nañ mystique la, mystique gu bon koo xamante ni day nawtal sax Macky Sall.
Xam nga Macky Sall dafa am lu mu waxoon 2012.
Waaw.
Te Sénégal yi bëri bàyyiwuñ ci xel, xam naa nag jamono ji war nañu ko tegal.
Waaw.
Da doon joxe xista Firawna ak Moussa.
Waaw.
Waaye yaakaar naa fi xista Firawna ak Moussa dëgg dëgg dëgg. Soo ko bëggee gis si Macky Sall ak Ousmane Sonko ngay ñëw.
Waaw waaw.
Firawna ak Moussa boo bëggee gis seen ci dëgg dëgg.
Dëgg dëgg.
Si diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko ngay ñëw.
Waaw waaw.
Maanaam lépp loo xam ne Macky Sall teg na ko, Ousmane Sonko xam na fa muy jaar.
Waaw.
Li may wax nag mooy Ousmane Sonko ay mbokkam nañ jóg ci moom.
Moom Ousmane Sonko.
Yàlla xam na ko. Ñoom nag fi mu toll yaakaar nañ ne lépp sotti na.
Ah.
Dara sotteegul Lamine.
Déet waay.
Wallaahi dara sotteegul. Dara sotteegul, dara dara dara.
Mbokki Ousmane Sonko yi.
Ousmane Sonko bu ñu bëggee mu mbokk 2024. Dañ jóg si moom. Lamine, dara sotteegul si Sonko. Wallaahi.
Sëñ bi, loo fi mës a wax teg nañ ci suñu bët.
Dara sotteegul. Te fii ak fan yu néew.
Waaw.
Di nga xam ne dara sotteegul si Sonko. Dara.
Mais ñi daan ñii xalaat ni dañ koy tëj kaso, ñii xalaat ni.
Non, kaso moom la ma waxoon rek. Am na nee naa woon naa leen 2024 du ko fekk, waaye suñu borom dafa dogal ne damaa mujj woon génnaat waxaat.
Waaw.
La ma waxoon tamit moo ko waxee waa këram am na ñu ko jege jëflanteeg man si loola.
Waaw.
Waaye li ma la mën a wax ba wax la ko mooy Lamine. Ousmane Sonko.
Des na de.
Kaso moom du si Adji Sarr.
Déedéet.
Ak Mame Mbaye Niang moom du ma yóbbu Ousmane Sonko kaso.
Waaw.
Ousmane Sonko li ko yóbbu kaso. Bis bu ñëwaat def émission bu ñëwagul naa la ko wax.
Nga ni?
Yàlla xam na ko.
Liy yóbbu Ousmane Sonko kaso.
Li yóbbu Ousmane Sonko kaso bis bu ñëwaatul naa la ko wax.
Sëñ bi, da ngay waxoon, da nga fi waxoon ni Ousmane Sonko nañu tey ci ay mbiram, ndax képp ko taqee ci mbir mi nangami fan laa la may, boo ci génnul raxasu doo ko nettali. Mu mel ni Antoine jamono ji mi ngi feebar. Ku mel ni général bi nu mu tudd?
Moussa Fall.
Moussa Fall moom it mi ngi tawat. Sëñ bi, daa mel li nga doon wax am ñëwaat na de.
Waaw, gis nga dafa am loo xam ne suñ borom bu dee liñ naan garab guy sax si penc law bi du ko gis ba koy gor.
Déedéet, déedéet.
Suñ borom bu dee samp mbër day nëbb xel, te suñ borom bu rëddee nga far, mu rëddaat nga far, dalay day gas ba mu xóot suul la fa rëdd sa kaw.
Jeex na.
Kon nga xam ne Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne guddi yuñ toll suñ borom moo ànd ak moom. Te nit bu suñ borom àndee ak moom da nga koy xam. Te Ousmane Sonko dafa taxawee si biddiwam jamono ji ñu toll, guddi yi ñu toll. Dafa taxawee si biddiwam, muy kilifa diine, muy kilifa aada, muy mbër, muy ku mu mën doon, jamono ji biddiw Ousmane Sonko moo féete kaw.
Waaw waaw.
Loolu nag suñ borom jamono ju nekk day am si ku mu koy def. Ay jamono defa na ko si kilifa diine.
Waaw.
Jëlee ko fa defaat ko si kilifa diine, jëlee ko fa defaat ko si mbër, jëlee ko fa def nangam. Yooyu yëpp boo dee xool benn la rek, maanaam topp la bu xale yi topp nit. Waaye jamono ju nekk dafa am xale yi ku ñu topp.
Waaw.
Jamono ju ne.
Waaw.
Xam nga xale jamono ju nekk dafa am ku muy topp.
Waaw.
Am na mbër yu ñu doon topp fii, mbër yoo xam ne bu ñu génnee xale yi leen xëm ak yooyu, buñ defee lii ñëpp def ko. Am na sëriñ si wax ay jamono bu ñu génnee xale yëpp topp leen.
Waaw.
Bu ñu defee lii ñu def ko.
Jamono ji nag Ousmane Sonko moom la suñu borom def loola.
Ndeysaan.
Loolu nag suñu borom da koy def si sëriñ, da koy def si mbër, da koy def si politicien. Jamono ji nag Ousmane Sonko suñu borom def loola.
Waaw kay.
Te képp koo xam ne Ousmane Sonko wax na, boo xoolee sax képp ki muy kilifa dina muy ku mu mën doon. Su Ousmane Sonko waxoon tey nga wax.
Waaw.
Ñu wax la musiba.
Laa ilaaha, bu Ousmane Sonko waxee nga weddi la mu wax, wax leneen.
Ñu wax la musiba. Kon nga xam ne suñu borom moo def loola ci moom léegi.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw.
Ah Mbacke Balla, jël nañ sa temps bi, téye nañ la fi, ndax coono gi mi ngi feeñ, daj nga lu ne, jóge ci bisu xasida yi ndeysaan, jóge ci coono gu baree baree bari, jóge ci tabaski bi ak coono yeeg yooyu yëpp yi muy àndal, nga permettre ñu lii. Wallaay lii wane wanat nga ñu ni ci njaboot gi la ñu bokk, donte ka sax gis nañ sa kanam coono gi ni mu mel, ni mu ci mel. Moo tax dañ lay bàyyi nga tàggu mbokki internet te xam ni soppe yi nag ñoo la namoon, moo tax tey mënuñ woon a dem ñibbi te gisuñu la.
Waaleykum salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di baalu ak yéen ñii nga xam ne cooteeg nañ leen coono te fu ñu nekk fekk ngeen ñu fa. Ñu ngi baalu ak tamit Sénégal yi nga xam ne dañoo jox seeni liggéey bu yàgg yàgg te jotaguñu si, mënuñu guñu see jot. Ñu ngi leen wax ñu gën ñoo woo rek bu defee ñu jot si, ndax jamono ji li ma leen waxoon léegi, suñu téléphone bi nga xam ne moom lañ ñàkkoon jamono jee, loolu moo xawoon a gàllankoor liggéey bi.
Macha Allah.
Ndax lu baree bari si lañ ko bindoon, numéro yi baree bari si lañ ko bindoon te dañ ko xawoon a perte. Xam naa naa la jox kii sax boo noppee nga kii ko.
Ok.
Di baalu àq tamit ñi nga xam ne wax nañ leen lu leen naqari ak ñi nga xam ne jëflante ñoo ñoom.
Waaw.
Di wax ne képp koo xam ne la ma daan wax rek, képp koo xam ne jëflante nañ te li nga lañ la waxoon gisoo ko, na nga jël sa téléphone am fayda ko tal ne wooñu nañu sëñ bi la ma la waxoon gisuma ko.
Waaw kay.
Loolu moom dama koy ñaan ñëpp, képp koo xam ne jëflante nañ ak lu ñu mënta jëflante.
Waaw.
Soo gisul la ma la waxoon, amal fayda ku toll ne woo ma téléphone ne ma sëñ bi gisuma la nga ma waxoon.
Waaw kay.
Ma delloo la sama xaalis.
Ndeysaan.
Loolu daal dama koy wax Sénégal yëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Fii nga koy gisee ku ne la li ma la waxoon su ma ko deful woo ma téléphone soññaat ma ci. Fii ngay gisee ku ñaanal nit ba muy yeewee ku mu yëkkati paas jox ko. Fii ngay gis nit jóge fu sori ñëw fi di ko ñaan bayre, mu ni ko bayre baaxul ci yow, am lii moo baax ci yow. Fii ngay gis ku jóge fu sori ñëw di ñaan ubbeeku, mu ni ko kaay ma defal la loo xamante ni di nga ci jaaree sutura suturlu, suturaal say njaboot, suturaal képp ku yaakaar ci yow. Waaye fii ngay gis ku ñëw mu ni ko kaaraange laa la gisal, faaw nga ut kaaraange. Fii ngay gis lu ne. Moo tax fii la ñuy jaar jox daje, jox mbokk yi dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.